Matar Soxna laa tudd. Association APRLD moo organisé pour la troisième édition, muy seen foire bu ñuy amal à chaque année. Waaw, comme ñun ñëpp doomu dëkk bi lañ, te chaque année ñu ngi ko daan defee biir maire lañ ko daan defee, mais ren on a vu que ni Diaw Bass, y a des travaux yi nga xamante ne si moo empêché Diaw Bass pour mu mën a defee fi mu daan defee. Bon, comme ñun ñëpp doomu dëkk bi lañ, te li ñu intéressé rek mooy dëkk bi, ñu waxtaan ci suñu biir, ñooy léegi dañ ko bàyyee Diaw, ñun ñu ñëw fii defe fii, comme quoi que ni ñun mën nañu wàññi suñu effectif ba li ñu bëgg a def ñu xajal ko fi, incha Allah. Loolu la ñu bëgg daal. Waaw. Waa invité ci ahlu élevage gi yëpp rek, ak réussite bu baax lañ ci xaar, incha Allah, parce que élevage rek lañ ciy liggéeyal nag, élevage rek lañ ciy liggéeyal. Waaw, élevage moo ñu ñor, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaw, mébét bi daal mooy yaatal ko rek, yaatal élevage bi ba xamante ni si mboolem koo xamante ni si yaa ngi ci dëkk bi, sensibiliser leen ñi nga xam ne élevage ñor na leen, ñu nekk ci. Waaw, pour ñu gën a góorgóorlu rek, gën a yokk sujet yi, gën a améliorer seen liggéey, parce que race bi ñun mode d' élevage bi, type d' élevage bi ñuy def, élevage bu nga xamante ni race améliorée la. Race améliorée nag, ku ko wax da ngay wax ne yaa ngi yokk. Amélioration moom, képp ku ko wax ku ne da ngay wax ne da ngay yokk, te yokkute boobu nag lañ bëgg ci élevage bi. Waaw, loolu daal mooy promouvoir bi actuellement, fexe daal ba élevage bi ba sujet yi gën a aboutir, gën a kawe ci liñ soxla. Waaw. Am na ay surprise ci biir, parce que am na ay concours, dina am ay défilé. Waaw, am nañ ci ay parrains yoo nga xamante ne am na parrain de catégorie yi xar yi nga xam ne ñooy défilé, am nañ ay parrain. Kon donc dina am défilé yoo xamante ne yu am solo ci biir dina ci am, incha Allahu rabbi. Waa organisation bi ñun moom ñu ngi ci vraiment, affaire bi avancé na, te daanaka mën nañu wax sax ne organisation presque pare na. Waaw, li mu doon laaj lépp def nañ ko, sauf daal ñu ngi toog daal di xaar sujet yi actuellement pour mu ñëw dugg, incha Allahu rabbi. En plus y a des invités Touba, Bambey, Mbacké ba Gossas am nañ, même Dakar, Thiès am na. Waaw, am nañ ay invités yu jógee ba Dakar ba Thiès, partout. Région yi moom invités yi dañu bari, parce que suñu naataango association yëpp dañ leen invité. Association yi nga xamante ne si ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy yëngu, invité nañ leen, te ñoom ñëpp yaakaar naa ne dinañ ñëw, incha Allahu rabbi. Foire bi du 28 la jusqu'au 1er janvier. Ñi ngi ci de, ñi ngi ci, tàllal nañ loxo ñëpp nag. Am na ñu ñëw, am na ñu gisagul nag, mais daal bàyyiwuñ kenn daal, bàyyiwuñ kenn. Ñi ngi xaar ñëpp it, ñi ñëw ak ñi ñëwagul ñëpp, ñi ngi leen di wax ne leen daal ñi ngi leen tàllal loxo ñun ñoom ñëpp rek. Waaw, bon, du doonul ne xar rek lañ ko def, parce que fii y aura des volailles, dana am nag, dina am xar, dina am ganaar, pigeon, lépp a ngi fi, lépp dana ci am. Du xar rek moo fi ne, parce que ñun race améliorée la ñu wax. Bépp race boo xam ne dañ koy améliorer rek ci nga bokk. Du xar rek lañ ko yemale, déedéet, fixé wuñ ko ci xar rek, parce que boo xoolee suñu logo bi ñu defar, am na xar, am na ginaar, am na nag, lépp a ngi ci. Kon donc yemale wuñ ko rek ci loolu, même pigeon mi ngi ci. Waaw, bien sûr mën nañ fi dugg, préparé nañ leen ba nga xamante ñoom bu ñu ñëwee, incha Allahu rabbi, danañ leen mën a dalal ci dalwaay boo xamante ne si duñu am benn problème bu soobee Yàlla.